Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, nu jottali leen fi benn këyitu tàgge. Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir, xalif général des Mourides, mbooleem njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasul, Sëriñ Abo Mbàkke, xalif Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke, ak mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke, Sëriñ Cheikh Mbàkke, xalif Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke, Sëriñ Sidi Mbàkke, xalif Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, Sëriñ Ndam Atta Mbàkke, xalif Sëriñ Ibrahima Mbàkke, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Ibrahima Mbàkke, Sëriñ Ahmadou Muxtar Mbàkke, xalif Cheikh Mouhamadou Moustapha, mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadou Moustapha, Sëriñ Cheikh Mbàkke, xalif Sëriñ Saliou Mbàkke, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Saliou Mbàkke, Sëriñ Cheikh Mbàkke, xalif Sëriñ Sohaybu, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Sohaybu, Sëriñ Mamor Mbàkke, xalif Sëriñ Mourtala, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Mourtala, Sëriñ Modou Habib Mbàkke, xalif Sëriñ Abdoulahi Mbàkke, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Abdoulahi Mbàkke, Sëriñ Moustapha Mbàkke Ibni Cheikh Sidi Muxtar Mbàkke, jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Bara, Sëriñ Basiru Mbàkke Antañang, xalifa Maam Thierno Ibrahima Fati, ak mbooleem njabootuk Maam Thierno Ibrahima Fati, Sëriñ Sidi Mbàkke, xalif Maam Cheikh Anta Mbàkke, ak mbooleem njabootuk Maam Cheikh Anta, Sëriñ Abo Mbàkke, xalif Sëriñ Modou Mamoun, njabootuk Sëriñ Modou Mamoun Mbàkke, Sëriñ Maam Mor Mbàkke, xalif Cheikh Massamba, ak mbooleem njabootuk Cheikh Massamba, Sëriñ Saliou Mbàkke, xalif Sëriñ Afia Mbàkke, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Afia, Sëriñ Cheikh Isma Mbàkke, xalif Maam Mor Jaara Mbàkke, ak mbooleem njabootuk Maam Mor Jaara, Sëriñ Mbusoobe Buso Bangaaj, xalif Sëriñ Mbusoobe, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Mbusoobe, Sëriñ Ahmadou Sodo Buso ca Mbirkilaan, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Seexu Buso, Sëriñ Amar Fall Buso, xalif Sëriñ Mbàkke Buso, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Mbàkke Buso, Sëriñ Fallu Buso, xalif Sëriñ Mbàkke Kanni, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Mbàkke Kanni, Sëriñ Fallu Buso, xalif Sëriñ Masamba Kanni, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Masamba Kanni, Sëriñ Alhaaji Mbàkke, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Njoogu Mbàkke, Sëriñ Seex Jëmb Fall, xalif général de Baye Fall, mbooleem njabootuk Maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Amdi Xadi Fall, ak mbooleem njabootuk Sërif Asan Fall, Sëriñ Jili Njaay, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Daaru Asan Njaay, Baye Seexu Dem, mbooleem njabootuk Sëriñ Mouhamadou Dem Njaareem, mbooleem njabootuk Sëriñ Mor Xëri Si, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Malick Basin Si, Sëriñ Modou Mamoun Ñang, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Afiya Ñang, Sëriñ Alhaaji Ñang, mbooleem njabootuk Sëriñ Seexu Ñang Kule Xulle, Sëriñ Abdourahman Ñang, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Baara Ñang, Sëriñ Seex Gede Buso, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Modou Awa Soxna, Sëriñ Jili Buso ibnu Sëriñ Xari Buso, Sëriñ Moustapha Ndiaye, ak mbooleem njabootuk Maam Xaali Mor Basin Ndiaye, Sëriñ Seex Ndiaye, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Amidou Ndiaye, Sëriñ Omar Ndiaye ca Kaolack, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Seexu Ndiaye, Sëriñ Fallu Ndiaye, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Mbàkke Ndiaye Ngeraan, Sëriñ Mor Ndiaye Bustaan akuk njabootam, Sëriñ Issa Ndiaye, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Ndiaye Bayla, Sëriñ Modou Mamoun Ndiaye, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Seex Ndiaye Xari Buso, Sëriñ Basiru Atta Mbooj, ak mbooleem njabootuk Jeng Bamboji, Sëriñ Modou Aminta Sill, ak mbooleem bokki jëleer lu Sill, Alhaaji Modou Lo Sill ca Louga ak njabootam, Sëriñ As Jaxate, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Amsatu Jaxate, di way jur ci ki wàcc liggéey, mbooleem njabootuk Sëriñ Ibrahima Kebe Ngiro, Sëriñ Birahim Ndiaye, xalif Sëriñ Birahim Ndiaye, Sëriñ Ousmane Ndiaye di rakk ci ki wàcc liggéey, ak mbooleem njabootuk Baye Sëriñ Ndiaye Gédé, Sëriñ Modou Ndiaye, xalif Sëriñ Aliou Ndiaye Gédé, di rakk ci ki faatu, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Aliou Ndiaye Gédé, Sëriñ Fallou Ndiaye, xalif Sëriñ As Ndiaye, di rakk, ak mbooleem njabootuk Sëriñ As Ndiaye, Sëriñ Bay Ndiaye, xalif Sëriñ Mbusoobe Ndiaye, di rakk ci ki wàcc liggéey, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Mbusoobe Ndiaye, Sëriñ Mam Mor Ndiaye, xalif Sëriñ Mbàkke Ndiaye, di doom ci ki wàcc liggéey, mbooleem njabootuk Sëriñ Mbàkke Ndiaye, mbooleem njabootuk Maam Mahram Mbàkke, mbooleem njabootuk Sëriñ Mbusoobe, mbooleem seexi Sëriñ Tuubaa yi, mbooleem njabootuk Sëriñ Birahim Ndiaye ñoo ànd di leen yëgal wàcc liggéeyu seenub taalibe, seen sëriñ, seen mag, seen wayjur, seen soppe, seen wëllëre, Sëriñ Fallu Ndiaye Gédé, xalif Sëriñ Birahim Ndiaye, wàcc na ab liggéey àllarba 4 fan ci weeru août ci këram gi nekk Touba Gédé. Sëriñ Fallu Ndiaye Gédé, xalif Sëriñ Birahim Ndiaye, fas nañu ko yéene jébbal boromam alxames 11 waxtu lañ koy waajal ca péncum Gédé, jébbal ko boromam ca armeeli Gédé. Sëriñ Fallu Ndiaye Gédé, xalif Sëriñ Birahim Ndiaye, danañu ko ñaanal ajjuma tombeeg 6 fan ci weeru août 2021 ci këram gi nekk Touba Gédé. Sëriñ Fallu Ndiaye Gédé, xalif Sëriñ Birahim Ndiaye, bi muy wàcc ab liggéey am na 64 at. Ñoo ngi ñaan sa borom gërëm ko te yërëm ko te tàbbal ko aljanna. Agence Baye Jagal communication di ko jaale mboolem mbokk yi. Salaamu aleykum wa rahmatullah.